Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Asalaamaaleykum bokki julit yi ni seetaan ak bokki taalibe yi. Jot nañu ndigal nag ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fa yàgg lool te ànd ak wér. Ñoo nga jëm nag ca bis bu rëy ba, fu nu jëm ca kuréelu fàttaliku julli géej gi. Sëriñ Tuubaa nag le 21 septembre lu juloon ci océan Atlantique diggante Ndakaaru ak Conakry. Bis boobu nag la ñuy fàttaliku ca jàmmalaay ci ndigal sëriñ bi, waaye nag ci kilifteef nag sëñ Bassirou Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadre ak kan Alaaji Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides ca Ndakaaru la ko wër, waaye ci njiital jàmbaar ja jigéen ja ajaroon soodu xuma jigéen ju mën góor. Bis boobu nag la ñuy waajal, moo tax ñu toog fii nag ca Grande Mosquée Massalikul Jinaan di wax ak waa adduna bëgg waa réew mi. Waaye balaa maa sax dama jox ku ñëpp xam ci réew mi muy kan Alaaji Ablaye Mbaye Peex.
Noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg lool Mbàkke te wér. Waluk bañ la ko def dafa mokk te kenn déggul kuur ga. Ku xool màggal gi nu génne da nga ñaanal Cheikh Amadou Muntaxa mu yëkkati kàddoom nag indi ko fa ko waajuree mi doon indi ak magam ya muy julli géej gi. Soxna Sooda Xumma ak sëriñ Youssou Diop waa Hizbut Tarqiyyah yëpp sëriñ bi boole leen ak moom. Te ren sëñ Muntaxa wax ni nañu dundal njàngum xasida mi. Xasida yi sëriñ Tuubaa yi li mu mën kenn mënu ko, waaye rawatina nag Ndakaaru xasida yi moo nuy beesal, moo tax xasida yi fonk nañ ko. Soxna Sooda nag woo ñëpp, waaye xam ngeen ni julli ga ca takkusaan danoo am ilimaan ju kenn amut. Ilimaan jooju mooy kan? Mooy sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir a ko jur, soxna Bintu Mbàkke ko jur, Cheikh Abdou Khoudous ko jur, Cerno Birahima ko jur, jiite rek la doon. Kooku mooy sunu ilimaan. Waaye soxna Sooda nag yaatal yëgal ko ñëpp. Ah, ñi yàlla teg réew mi ci loxoom, gis ngeen CRD biñ ci def, président de la République Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ni ki tubaarkàlla mooy premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur bi nga xam ni dafa takkook sunu mbokk di taalibeeb sëñ Bamba di Samba Diaw moom Cheikh Massamba. Waaye xam ngeen ni nag julli géej gi kenn du ko wax te indi woo Antoine Diome, taalibe sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké, borom ngot, borom njàppandal, borom xabaan, borom njurul. Antoine ak julli gii a tey lan la gën a seen waat. Waaye nag président Amadou Ba, yow nag parcelle lañ koy defee, moom ci boppam dana ñëw dikk toog. Waaye kenn du fàtte maître Madické Niang, yàgg na nag moom de. Kenn du fàtte Mbaye Ndiaye ministre d'État, fa la dëkk de tubaarkalla. Kenn du fàtte jëwriñ Papa Diop président TNA, moom mooma de. Moo tax soxna Sooda bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Waaye rawatina nag yéen taalibey sëñ Bamba yi ci Ndakaaru, Abdoulaye Dia Saniko di kenn ci kër Xaadimu Rasuul, a julli géej géej soxna Sooda miin nañ la, woo nañ la. Abdoulaye Sylla Ecotra mi nga xam ne ba ki dem moo jaar ci ndox mi xuus sëkk kambi sëñ Bamba yi, woo nañ ko moom it de. Woo réew mi yépp nag. Pape Fall ami bitik di kenn ci kër Sëriñ Touba ak ñoom Baara Gaye njabootu sëñ Bamba gi, mais Bougane gi dani tubaarkalla a jëwriñ ki nu yàlla booleel. Waaye sëñ Baara wax dëgg, neewoon na li sëñ Bamba bëgg Ndakaaru mbakk yu fana ko mbakk yu faye ko man. Jëwriñ bis bisa bisa ku dikk fekk la ci, ku dem bàyyi la ci. Makhtar Diop Pedro, kenn du wax julli géej gi te woowatul la, jiite nga koy at te yàqoo dara. Soxna Sooda bawul kenn, soxna moomi Kebe mu Alaaji Abdoulaye Tage, ah tubaarkalla ajabtu soxna Ayda Mbooj di taalibe sëñ Bamba, soxna Aminta Tall. Jigéen ñi ak membre gouvernement bi ñi ci di jigéen ñoom it woo nañ leen. Bis bi daal Ibra mu ngoog, Cheikh Mountakha ne bis bi ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu. Diggante Conakry ak Ndakaaru, boo julee ci gaal gi tooñ ñu, boo julluwul tooñ yàlla sa borom. Sëriñ Bamba sànni deram ci ndox mi cëppeelu, parce que rek lañ koy jullee. Daanu xool ndox ma nag waaye kenn du fa dugg. Bu ñu julli dañuy seen géej gi rek waaye kenn du ko jege. Sëñ Bamba képp fi ne moo tax bis boobu nag bisu Sëriñ Touba la. Moo sax Sëriñ Buub di taalibi Sëriñ Bamba, ah maire de Kaolack woon nañ la ci bis bi. Ma bàyyi nag ak kaddu gi soldaar.
Bis baa ngoog moo tax jëwriñ Alhaji Mbàkke yu fay wooma, boole ma ak Serigne Mbaye Ndiaye Sanusi, boole ma ak Serigne Moussa Bane, boole ma ak Serigne Modou Gueye, Ni bu ngeen demee teewal leen ma fa ci ki nga xamante ni su ma wootee ci jumaa ji muy ajaratu Soodu Xuma, kenn du ko fi jëkk. Sëñ bi wax ba dem ci géej gi, su ko gaa yi waxoon ànd ak sëriñ bi dem ci géej gi. La gaa yi wax ba doon nit ñibbi, bu ko sëñ bi waxoon doon nit ànd ak ñoom ñibbi. Waaye moom rek a taxaw ni shahidu anna la rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul haq xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Del si fii nag le 18, le 19, le 20 septembre mu jóge Ndar indaale alxames yi, mu indaale kooram nga ñu tëj ko ci camp Jël Jóob bii. 21 septembre nag mu tàmbalee Dakar jëm Conakry, moo Alaaji Ablaye May Peex dem dikk. Sëriñ bee commencé dem fa nga des, sëriñ bi rek a dem dikk. Julli géej gàngoog ajarat Soodu Xuma, li nga bëgg di nga ko am. Ndax nag gars yi sëñ Tuubaa boo dee boroomu musóor liggéey ci yoon wi lu ñuy wax it mu jox la lu mu joxul borom kaala. Kon ajarat Soodu Xuma liggéey bu rafet bi doo ko dégg Sorano, amul fenn fu muy dem furu lan ci liggéeyu sëñ Tuubaa. Kon bu sëñ Muntaxa jëlee ni ajan ana sëriñ Youssou Diop, ànd leen ak Hizbut Tarqiyyah gépp, na ngeen dem nag jàppaleel ma ko, ndax moom laa tuddee shuhadaawu. Ñun ñëpp noo ngi koy waajal. Alaaji Mbàkke yu nag nee na boo dem daayira yi ci Ndakaaru, fédération yi lépp nan daje ci kuréelu géej gi le 21 septembre, ànd ak moom. Ajaratu Gàmmu Jóob mi nga xamante ni moo jiite jigéen ñi ci Ndakaaru di fédération yëpp, moom it am na sax ñu ko fi nekkal. Waaye nag soxna Ndey Ndaw waaj leen rek nu waajal julli géej gi.
Xam ngeen ni soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasuul moo noon maa jiitu, ajaratu Soodu Xuma topp sama gannaaw. Loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Cheikh Mbuub nag moo ci turu diaspora bi ay littoral bi nan nga defee appel bi.
Li ma bëgg a wax rek mooy Xaadimu Rasuul bi muy julli ci kaw géej gi le, booba li mu doon wane rek mooy njàmbaar goo xam ni da ciy wane Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Njàmbaar gu tumuranke nag, gu singulier, gu kenn mës a def, ndax dafa wax ni Yàlla moo ma yaral géej gi, yaral ma cosmos bi, yaral ma atmosphère bi. Dieu a dompté le cosmos, l'atmosphère et l'océan à mon endroit. Kooku nag ñu jël julli gi nag teg ko ci loxoy soxna Sooda Xuma ci ndigalul Sëriñ Muntaxa. Mu bëgg nag àdduna yëpp yëg ko, surtout littoral bi, waaye surtout diaspora bi nga xam ni fa laa jógee. Diaspora bi nga xam ne nii ñoom it lu yëngu ci Xaadimu Rasuul nu jàpp ci. Kon ñu ngi woo diaspora bi, waaye soxna Sooda nee na mi ngi woo littoral bi yëpp, mboolem la tàmbalee cité Djily Mbaye, Jàmmalaay, la tàmbalee Yoof, la tàmbalee Géejawaay, la tàmbalee Parcelles Assainies, lépp nga xam ne tefesu na géej gi daal. Soxna Sooda nee na yéen a moom julli gi. Waaye ñu ngi woo itam fédération Yoof julli géej gi, fédération Yoof julli géej gi, ñu ngi leen di woo ci njiitul soxna Maguette Sène. Ñu woo Cheikh Mansour Diouf moom itam, ndax xam ngeen ni jàmbaar la ci liggéeyal Xaadimu Rasuul.
Kaddu gi ñu ngi koy jox sëñ Abdou Lahad Samb, moom it tubaarkàlla xam ngeen diggante mu julli kuréelu julli géej gi sëñ Abdou Lahad.
Bés baa ngoog, keroog la jël deram bi teg ko ci biir géej gi, julli fa tisbaar ak takkusaan ci nettalik sëriñ Moulay Bousso moom sëriñ Mbacké Bousso. Ñu am ci ndigaluk sëriñ Saliou Mbacké mu teg fi Seex Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Jiital ajaratu soxna Soodu Xuma mi nga xam ni moo yor liggéey bi. Jamonoy Baye Naziru Touré, Baye Baba Diaw, Baye Alioune Badara Cissé Mouride, ba kii fi jaar di Makhtar Diouf Pedro, ba kii fi nekk tey di ajaratu soxna Soodu Xuma, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, doon jigéen. Sëriñ Muntaxa xool ko ni ko damaa xool ba xam ni man nga ko, moo tax ma jiital la ci kanamu liggéey bi. Nekkal jëwriñ ji, xool sëriñ Youssou Diop ni ko damaa laa digal ngeen ànd ak moom. Al muridu man la yamliku shay'an wala yamliku shay'un takunu muridan suma fika iradatun fa in lam tur tamarit. Bés boobee moom la ñuy woote, mu tombeek le 20 ak le 21 septembre. Le 20 septembre mooy bésub maam Cheikh Ibra Fall Mouridine. Le 21 septembre di bés bi nga xam ni ci la Tuubaa julli woon ci biir géej gi, ajaratu soxna Soodu Xuma jiite ko, ànd ko Hizbut Tarqiyyah. Yaa Sooda ne na mu ngi woo ñëpp, bàyyul kenn, bàyyul fenn, bàyyul ñenn.
Waaye xam ngeen ne ajaratu Soodu Xuma, jigéen ñëpp ci Ndakaar yëpp dañoo boot ci gannaawam. Fédération jigéen ñaa ngi nii toog, bu na paree daan jox kàddu gi waa daayira Touba dem dikk, soxna Fatou Diop, daayira soxna May Kébé Grand Dakar, daayira Ahlul Yaqin soxna Bintu Ndoy, ak daayira soxna Ndey Koddu jóge Parcelles, ak soxna Mbàkke bu bëgg Fallu, moo wax nag ci turu ajaratu Gàmmu Diop. Waaye ñi ngi ciy fàttali Mam Issa Mbàkke Ahlul Café jàmbar ji, waaye soxna Ayda Saliou ca Cambérène sa baax tubaarkàlla, liggéey ba ngay liggéey di Serigne Touba ñëpp gis nañ ko, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax.
Di siyaare soxna Sooda Xuma, di ko jaajëfati li ci bis bi, di ko ñaanal Yàlla bis bi nu mas a mel Yàlla na ko romb ren ci barke Sëriñ Touba Mbacke. Commencé ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek, liggéeyal sëñ Bamba léppay baax. Ah, di wax nag ni sama jëwriñ li ko tee ñëw dafa amoon tequ-tequ muy Sëriñ Ngom. Ah, ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp, waa daayira Dakar Dem Dikk, bàyyiwuma kenn, dale ku ndaw ki ba ci ko mag ki, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di siyaare ñëpp, di woo nag directeur Dakar Dem Dikk Assane Mbeng, ñu ngi lay woo ci bis bi, ndax bu ñuy wax daayira Dakar Dem Dikk ku ne xam na ko, ndax daayira Dakar Dem Dikk sëñ Saliou Mbacke moo nu boole woon ak Hizbut Tarqiyyah. Ñu ngi woo ñëpp, directeur ñu ngi lay woo ci bis bi, yaa ngi ñëpp koo àndal Dakar Dem Dikk ñu ngi lay woo, di woo ñëpp, di woo soxna yëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Soxna Mbaar ko bu bëgg fàllu di wax ci turu gàmmu Baye Njoogu Jóob ak Ndaak Aale Galaay ci julli géej gi. Di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nañu ko yeggalee sunu sago. Sunu sago Yàlla nañu yegg ci bés ba. Soxna gàmmu nee na mi ngi woo bépp daayira, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Nee na képp ku daan ñëw ngir Yàlla ak jëmmam, na nga ñëw ngir Yàlla ak jëmmam ak Xaadimu Mustafaa ci jëm ci julli géej gi. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ba nu yeggalee ko sunu sago.
Man soxna May Kébé, Touba Grand Dakar, ñoo ngi leen di nuyu, di waxtaan ak yéen ci julli géej gi ca Parcelles. Ñun nag waa Grand Dakar ñoo ngi soññee, ñoo ngi soññee, di woo góor, di woo mag, di woo ndaw, di woo ñëpp. Ñun ñu nekk ca waañoo bu jëwriñu waañu, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo waa Grand Dakar, di woo waa ñaari tali, di woo benn tali, di woo Sicap Sëñ Seex. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Nañu ko daa doxe daal la ñu bëgg fas yéene rek ñu doxe ko ni. Kenn daawuñu jiitu ca waañ wa, kenn daawuñu jiitu ca julli géej gi. Nañ ko doon doxale rek la ñu fas yéene bëgg ko doxale waat. Yàlla nañu Yàlla jàppale ak yonent bi Sëriñ Touba ba fa mu daa jaar rek mu jaar fa.
Di ñaanal sunu jëwriñ ji soxna Sooda Xuma, Yàlla bàyyi ko sunu kanam. Ba loolu jàllee nag, ñuy woo rek mboolem jigéen ñi Dakar yëpp, mboolem soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi depuis 28 at ñu ànd ko liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñoo ci doog a tàbbi ñëpp ñu àndandoo liggéey bi bu kenn des. Ñuy woo yëmbal ga nga xam ne fa laa jóge ak sam-sam ga nga xam ne fa la soxna Aram Kebe nekk, ñu koy woo sunu jëwriñ moom tam ñu ngi koy woo ci liggéey bi. Di woo soxna maam Jaara Silla, moom tamit ñoo bokk liggéey bi. Di woo soxna yi ca biir yëmbal yëpp, ñu ngi woo ñëpp, soxna Asu Gaawaan, soxna Ayda Jeng, soxna Ndey Njaay Ndooy, ñëpp ñu ngi leen di woo. Mboolem Malika 1 ba 2 ba 3 ba 4 ba 5 yëpp ñi nga xam ne ñoo ànd kuréel gi ñu ngi leen di woo. Bawuñu benn baraak, ñu ngi woo mboolem soxna yi nga xam ne ñoo féete foofu, nga xam ne ñu bokk kuréelu julli géej gi. Soxna yëpp ñu ngi leen di woo ñu ànd liggéey bi. Di woo aqul yaqin gi nga xam ne ñooy daayira bi ma ànd, góoxuma góor, bawuma jigéen, bawuma xale, bawuma mag, ak soppay maam jaar nga xam ne ñooy suñuy doom di suñuy sët, ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñun ñëpp ñu ngi leen di woo.
Xam ngeen ni nag bis bii kenn mënu koo woo tudd le maire des Parcelles Assainies, monsieur Djamil Sané. Jàmbaar la, ku bëgg lu baax la, waaye ñu ngi ciy woo nag Saliou Mboup Carrefour médical. Ah, Murid Sadi xonk ak kan nag Barthélémy Dias, le maire de Dakar. Luy def ci Dakar kooku war na ko yëg ak mboolem autorité étatique yi. Ajaratu Soodu Xuma nag nee na mi ngi woo mboolem fédération daayira Maam Jaara yi, kenn ku ci ne fa nga daan féete ci liggéey bi xam nga ko, incha allah ci réunion yi yaa nga jot solo. Monsieur Mbaye Ndiaye, le ministre d'État, ñi ngi ko yaa sa njaboot yëpp tabarkalla, ndax yéen parcelle ngeen dëkk, waaye parcelle laa da xam ngeen ni buñ ko tuddee tudd nañu nit ñu baax ñëpp. Kon nag dama jox kàddu gu koo xam ni ñëpp xam na ko, muy kan? Serigne Lamine Diouf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Ibra Thioune, ñu lay nuyu bu baax, di sant kilifa yi fi teew yëpp. Ni nga ko waxee, dañuy ñëw rek ci programme bi nga xamante ni mooy programme mu bis bi, di 20 fan ak 21 ci weeru septembre. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, joxoon ndigal suñu jëwriñ Serigne Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, ngir mu ànd ak soxna Sooda jàppale ko ci liggéey bi, ginnaaw boo xamante ni teg na ko ci loxoom. At yi yëpp nag ñu di ko ànd muy rafet ci fànn yëpp. Ren nag mu am ci lu ràññiku loo xam ne bokk na ci li ci gën a fés, mooy njàngum xasida mi. Nga xam ne bis bi doon na bis boo xam ne Cheikh Saliou Mbacké da daan wax ne nañ ko def bisub Ndakaaru. Ndakaaru nag, ni ko sëñ Xaadim waxee sànq, Bàyyiwul fenn, lépp lu di Ndakaaru te nekk ci kilifteefu Sëriñ Alaaji Mbàkke yu fay tàbbi na ci biir, muy fédération daayira yi, di kuréelu xaside yi, di kuréelu jàngkatu xaside yi, jàngkatu benn benn yi, jàngkatu aaw yeeg ñëpp nga xam ne fas nañu yéene bisub 21 fan bu ñu ko tàmbalee ci suba ba 22 fan ci fajar, njàng mi du dog lu dul julli ak li nga xamante ni mooy waxtu yu mënta ñàkk. Noonu it moo tax fii ñuy wax ak yéen, mbooleem daayira yi nga xamante ne ay kuréel lañu di ay fédération jógal nañu seen bopp ñëw seet si soxna Sooda ànd ak moom ci liggéey bi. Am na ci ñoo xam ni sax fan yi di ngeen dégg seeni wootey bopp, ñu woote ci turu seen daayira ak seen fédération ci pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci ànd ak soxna si ci ndigal li nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat na ko. Bisub 20 ba itam muy le 20 septembre, buñ ne suba la julli géej gi, moom itam xam ngeen ne bis la boo xam ne naka jekk dañ koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom itam Baye Fall yi fas nañu yéene li dale ci waxtu woowu ba ca suba ak 21 zikrulaa du dog benn yoon. Kon ñu xam ne noonu la sëñ bi bëgg ñu defe ko ni, di ci fàttali nag ñëpp, rawatina daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru, ni nga xam ne noonu la Cheikh Saliou Mbacké waxoon ne nañ ko def muy bisub Ndakaaru. Loolu nag yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Mountakha moom jëf na ko, ndax lu ñu gën di dem dégg ngeen léegi waa Kër Massar, Yëmbal, fenn desul ñoo xamante ni ñi ngi wane seen itte ak seen pas-pas jëm ci bis bi. Kon nag ñuy gën a jaajëfal bu baax kuréelu daayira yi ak fédération jokko yi ak kuréelu jànkatu xaside yi ak kuréelu zikrulaa yi nga xam ne boobaak léegi bi ñu déggee ndigal li ak xam joxoñ bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha def, seen itte yëpp mi ngi jëm ci nu ñu tàbbee ci bis bi ak nan lañ koy defee ba mu dëppoo bëgguk sëñ bi. Ñu ngi ñaan kon suñu boroom ci barkeb Cheikhul Khadim mu yeggale ak jàmm ci bis bi, ñu defee ko ni ko sëriñ bi diglee, sàkku ci ngërëmam am ko ci, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Sëriñ Touba mu matale ko te ñu ànd kook moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabarkàlla, bis baa ngi noonu. Waaye nag na ñëpp bàyyi xel ni sëñ Muntaxa neen na nan ko na doon bisu xasida ak sikrullah. Kon Ndakaaru kenn du des, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.